Il faut ma jaar ci digg bi.
Ah, man.
Te jaar ci digg bi nag moo xaw a compliqué nag.
Ah, dafa compliqué te metti nag, waaye nag il le faut.
Compliqué na de.
Il le faut.
Maanaam boobu mooy sullu.
Mooy bu dëgg, bu ñuul, bu dëgër bi.
Doy na wax de pour ma wax ko. Waaye débat bi nga andi tey mooy il faut ma décolleté ko, mais nag xóot na, xóot na nag, xóot na.
Non, xóot na, mais man xam naa ne xóot na. Débat bi doy na waar.
Léegi nu ñu koy defee?
Ah Mbodj, débat bi dama koy aj. Débat bi mënta continuer. Nañ dugg ci beneen débat. Kii bu paree jël ko ci suuf.
Ban
Ah, dinañ toog fi di sul ko. Mais nag benn affaire lañ war a xam, maanaam li ñu fiy wax du suñuy waxi bopp, li askan bi di dund rek lañ fiy wax. Wax dëgg neex Yàlla, muy ay appel, muy ay message, muy ñi nga xam ne dañuy ñëw ba ci yow jege la. Wax dëgg neex Yàlla, lii laay dund te expérience bii laa ci am, jaar naa fii, jaar naa fii, mais fi ma jaaroon jooma lewet na neexul.
Eh, awra bu lewet bu góor moom laa lay expliquer.
Kii ne ma bu mag laa yor sama jëkkër te nangam, mais foog ñu décortiquer ko, ñu xam différence.
Maanaam naqari bi laa d'accord. Maanaam man sama kàddu bi, sama problème mooy jaar ci digg bi tudd ko, loolu moo xaw a compliqué.
Léegi codel nit ñi dinañ xam.
Mais bu ci nekk mën naa la koo wax, mais mënoo tudd micro yi te waxoo tur yi mu am différence.
Loolu la.
Kooy ak sulu du benn. Comme na yaa fi andi tey jugaale ñëw andi ma thème bi, moom dina xaw a diis, mais il faut
Du benn. Bu mun a bay nag indi ma thème bi di ma dugal. Mbooju askan wi la.
Déedéet, waa askan wi la ñoo la ko laaj, nga ñëw laajaat ma ko, te man li ma ko laajee pour ma décolleter il faut ma génn tur yi.
Génneel tur yi nag, wax nga ko fi 15 yoon, ñu xam ne wax nga ko, wax naa ko, génneel tur yi mu continuer. Ah waaye lan mooy problème bi tamit?
Léegi nag kooy mooy yi ñuy siso, mooy yu xeereer yi.
Ak fulla yi.
Yu xeereer yi ak yu xees yi.
Ah, sullu.
Waaye bee day gis nga jooma, gis nga jooma, gis nga jooma. Xanaa xamoon des fois awra góor mi ngi dëng, ñu ne kii mi ngi dëng, ñu ne kii bosam, sama jëkkër bosam dafa dëng.
Awra day dëng.
Waaw, am na yoo xam bu jugee Am na yoo xam bu jugee dëgg day demee côté parce que sidit bee ko dul attan, day am doole.
Awra lu koy dëngal?
Joo, bu ma taal, bu ma taal waay, bu ma taal waay tamit. Déedéet, génn ci li nga nekk waay. Waaw, parce que dafa am jigéen ñoo xamante ne problème boobu la ñu am. Tata Mbodja, man sama borom kër bu jugee dëgg dafay demee côté wala dafay sëgg. Def naa ci vidéo, mais tey ma gën ko leeral tuuti parce que débat bi nga andi nii, il faut que ñu gën ko Te yoo xam ne dafa tàngee lépp leer.
leeral. Da nga war a tàng nag ndax askan wee ko bëgg te loolu lañ la fi tegee.
Dama ne la.
Pour leeral.
Dama ne la, am na ñoo xam bu jugalee dëgg du taxaw, sidit bi moo attan awra bi.
jàngale tamit. Léegi dëgër diis boobu muy diis mooy waral muy pant.
Dafay Xanaa xam Xanaa xamoon ne awra dëgg day diis.
Awra day diis.
Barke Rasulaay, bu amee doole non day diis.
Mais loolu moo di est-ce que xaj na ci jigéen wala bànneex bi war di nga ko am?
Yow yow Mën a jigéen rek, affaire bi du ci awra bu dijj, du bu rëy, du bu du kii, mais nag xoolal, même bu fekkee dafa tuuti te dëgër, am na lu mën a liggéey.
ngande yéen a ngande. Waaye léegi borom awra bu dëgër bu ngand boobu te mënul satisfaire jabaram ba mu naan ma sama jëkkër daa lewet.
De yow de, waaw, moom nee na dafa lewet. Lewet amul. Tële moo fi am.
daa mënul.
Maanaam moom li ko kee di jox fi mu koy yóbbu dafa tële, ku góor ki munul santirul boppam moo tax. Waaye awra bu naqare bu lewet amut fenn. Góor du lewet, na ngay utiliser góor ga mooy naqari, ku góor ga moo dul mën jigéen. Mais góor du lewet.
Waaw, loolu de leer na.
Comprendre nga? Tey aw yet bu taxaw yow sa wàllu bopp, xam nga tam am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër dafay tële, mais moom it mënuñu.
Bu baax.
Ñoom it mënuñu. Te liggéey ñaar ko seq ci kaw lal.
Dëgg la. Dëgg la.
Liggéey ñaar ñoo ko seq ci kaw lal. Tey bu fekkente da nga nekk ak moom, mu leer na sama jëkkër ji matériel am baax na lool, aw yatam baax na, micro am baax na, bu jógee damay kontaan, mais mënu ma cee yëg bànneex. Mais fexe ba yëg ci bànneex.
Mais nooy fexe ba yëg ci bànneex?
Xanaa xamoon ne awra bu gudd dëgg, bu dijj dëgër bu taxawee, xanaa xamoo ni am na dëgëraay bu muy dëgër du neex.
Dëgër bu dëgër, awra bu dëgër.
Bu dëgëree Dëgg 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 du neex.
Kon dëgër bi daa war a yem daal.
Boo dee jigéen te xam ci te xam góor dëggantaan, maanaam te xam li ngay def, da nga koy téye di ci fo ba mu jooy benn ndox boo xam moo koy wàcce.
Awra day jooy.
Waaw, ba mu wàcce dangar jooju, am na liquide buy génn ci moom, da koy xaw a peer tuuti, da koy xaw a rësal, dëgëraay bi day xaw a wàññeeku.
Ay Mbooja waxati na, ay Mbooja mbaay. Mbooja, awra day jooy mooy premier, xam naa li.
Maanaam bu wow, bu am na nu muy dëgëre ba wow ko du neex. Jooma, damaa bëgg nga dégg ma parce que tamit loo fi andi taaj ko dañ koy toj mu leer. Émission bii nii dafa war a leer.
askan wi.
Fi waaye laaj ñu tontu la ko.
Jërëjëf.
Maanaam bu dëgëree dëgg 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 ba wow.
Du am bànneex bu ci war.
du Neex parce que jam lay doon, day jam.
Day jam.
Waaw, foofu nag bu dee jigéen ju yeewu nga, bul bàyyi ko góor commencé rek di soq. Non, nee ko nikk di dem ak a ñëw wala nga way ci ba mu am ndox mu première ndoxam génn, nga gis dangar ji wàcc tuuti. Foofu mu xaw a dëgër noonu, foofay baax.
Nga way ci lu doy waar.
Moo tax du dëgg rek, du dëgg, du jug ba taxaw dëgg rek nga engagé ko. Danga koy téye, wàññi tuuti dangar ci. Wa ilaa nga way ci, wa ilaa nga am noo ci def tuuti ba mu am ndox mu génn ci moom première boobu bu ko jooy. Xam nga dafa am ndox moo xam moo lay annoncé ni awra bi jóg na.
Mbodja, kii nee na effectivement li nga wax c'est vrai.
Dama ne la
Daam la nee na li nga wax dëgg la, mais moom seetlu na à chaque fois jëkkëram premier liquide boobu buy génne day seetlu ne day xaw a wàcc.
Waaw, parce que am na, gis nga góor boo commencé di foofu moom dafa am liquide boo xam ne jooma dafa am liquide boo xam mooy génn ci moom. Liquide boobu day mel ni ndox mi ñuy naan ba pare dafay ritax. Comprendre nga? Léegi nag boobu moo lay annoncé ne awra bi mi ngi jóg. Liquide boobu moom moo lay annoncé ne awra bi mi ngi jóg.
Mu ngi ci yoonu jóg.
Waaw, boobu noonu bu génnee Boobu gis nga boobu même boo nekkee góor sax di ko fowee nii, boobu noonu bu commencé bu génnee boo ko téye da ngay gis nii siriti day tëb, yaa ngi sentir ni que awra bi mi ngi jóg.
Kon bànneex bi commencé na daal.
Bu génnee rek yow yaa ngi sentir que ne kii awraam mi ngi jóg parce que première ndox liquide boobu mi ngi ñëw, kooku moo lay annoncé. Kooku annonce la ci ku xam li muy liggéey, ci ku xam góor, ku xam maîtrise bi nga xamante ni mën nga koo jàng sa bopp bi ba mu leer. Man xam nga ñan lay waxal, ñi may déglu pour jàngee ci. Ñi xamul, ñi bëgg a xam, ñi pose question bëgg ku leen tontu, ñooñu lay waxal. Léegi premier liquide boobu noonu di jooy noonu moo lay annoncé ne la awra bi mi ngi jóg, sexe bi.
Annonce la.
Boobu nag bu génnee, bu annoncé ba génn ba nga gis awra bi dëgg am na mu taxawee ba nga xam ne kii taxaw na ba tey ji boo ko nee nekk da ngay seen si di def nii. Di tëb.
Mel ni luy fit.
Voilà, doo tëb engagé ko, am na nu muy wax koŋ boo ci sëyee du neex.
Parce que mën na la gaañ.
Waaw, da nga koy tiim kay, da nga koy tiim ndànk di raay.
Di raay.
Wala nga way ci tuuti nga gis mu dangar ji wàcc tuuti.
Mu commencé di wàcc. Parce que kii dafa dund expérience boobu, neen li Mbodja wax dëgg la. Ay Mbodja bàyyi.
Dangar ji day wàcc tuuti, bu da wàccee tuuti nag ba tollu ci diggante dëgg rek tuuti nooy.
Kon xam nga ne yaa ngi wuy se li nga wax ne awra maanaam du naqari, ki koy yor mooy mën wala mu bañ a mën.
Ak jigéen ji ngay nekkal.
Jigéen ji ngay nekkal ban rôle la ci am?
Jigéen ji ngay nekkal jooma. Góor boo nekkee ak moom da nga koy xool. Xanaa xamoon góor mën ngaa nekk moom sax muy yëg ba daanu te yow jigéen doo ci bàyyi xel parce que yow li nga nekk concentré woo ci coow.
Sa xel nekku ci.
Waaw, gis nga góor même buy yéeg sax da ngay xool bët da ngay gis da koy rey.
Gisuma nan lay def. Ah, moo yëmee dama rey fii, nan lay def?
Day rey bët yi. Nga gis tuñam bi fii, waa gis nga tuñ bi nii day mel ni luy xaw a dajaloo nii, nga gis mu def geste ba pare rey bët ba mu sew. Ah.
Kii su Mbodja bàyyi.
Su boobaa day laaj regard ko taj di ko jàng. Bu dee da ngay dem di ñëw nga def nii, bu dee da ngay way nga yokk sa way gën a ŋaang, te ŋaang boobu bàccu micro rek dafa am nu ñu koy defee. Am na ñoo xam ne seeni bëñ lan lay laalaale parce que am na góor ñoo xam Tey bëgguñu seeni soxna wayal leen ci seen micro parce que buñ ci wayee bëñ da leen di gaañ ci awra bi, te awra dafa dansé, der bi dafa oyof.
Mais loolu du neex bëñ. Dafa sensible.
Dafa sensible, der bi dafa oyof. Tey am na nooy kepp say bëñ rek, nooy wàccee say bëñ rek, soo ko raayee mën nga koo dagg, te boo ko daggee day doon góom, te loolu dootul neex. Moo tax am na góor ñoo xam bëgguñu ko di ko sëyee parce que ki ñu nekkal mënu ko. Te normalement tey jii boo demee ba sax ko, boo ko soog a sex ni mu commencé jugagul ba formé wu ak bu jugee du benn. Lu mu gën a jug rek gën a la ubbi sa gémmiñ écarté.
Ah.
Waaw.